Noonu ci affaire catastrophe naturelle yi, affaire politique la kon.
Code la.
Man na xam nga dégguma. Sama
Capitaine, c'est le petit-fils de Cheikh Ahmadou Tidiane Al Maktoum.
Sëñ Moustapha Sy mooy papa.
C'est vraiment son petit-fils.
Ah voilà, il faut faire attention.
Philosophiquement, c'est vraiment son
Xam-xam, si si.
Maam ja noonu la meloon.
Mais ay lan la bëgg a expliquer force.
Ah, c'est
C'est-à-dire yow, pourquoi nga tenir sànq ba tey yaa ngi wax catastrophe naturelle, ñuy kii, mais pourquoi yow nga bëgg rek ñu wax ci catastrophe?
Woo leen ko capitaine.
Catastrophe naturelle bi.
Woo leen ko capitaine.
Ñun xamuñ lu mu bëgg a wax ci catastrophe naturelle, ñi liñ xam ci li mu bëgg a wax.
Non, ni mu ko waxee moo neex ba pare. Capitaine daf cee boole beaucoup de kii daal. Dafa am safara, beaucoup de safara. Kafi daal safara la moom.
Non, en tout cas man li ma retenir, wax naa ko ci capitaine, mooy buntu xam-xam bu mu ubbi, mooy li kii wax léegi, li Ahmed wax léegi. Et li tax sax, li tax peut-être xam nga kii ndëpp. Gars yi bu ñuy tëgg, bu ñuy woy. Yow xam nga lébu yi ndëpp, bu ñuy ndëpp di woy di woy. Léegi-léeg buñ woyee woy ba woy sa rab rek.
Nga daanu.
Après da ngay daanu. Capitaine loolu la def démb, c'est-à-dire démb dafa woy sama rab.
Nga daanu.
C'est-à-dire ci benn buntu xam-xam bu ma nekk di gëstu lu yàgg ci côté boobu noonu. C'est-à-dire bi ko paa bi waxee démb, ma ne ah, lii dina intéressant. Bi mu ko waxee barki démb ci gàmmu gi, ma ne lii dina intéressant pour man. Serigne Moustapha mooy ñëw pour détailler ko. Mais bi ma gisee capitaine toog, mu ubbi buntu boobu noonu, ci la ne là c'est intéressant. Malheureusement ñun jàng ñu, xale yi, jeunes yi jànguñu, gëstuwuñu. Léegi lan lañ jàpp ci capitaine li mu wax? Ay catastrophe naturelle, ay jox ñu kii ñu kii, loolu rek la. Mais pourtant lu tuuti loolu mu wax noonu ci kitaab Furqaan Quran, buntu la bu yaatu boo xamante ni war nañ cee mën a gëstu gëstu ba yegg ci yenn dimension yi. Mais malheureusement maintenant, ci la question initiale mooy Serigne Moustapha fii, man laa waxoon ne xam nga nag il faut dissocier le Serigne Moustapha guide des Moustarchidine wala Moustarchidaat ak le Serigne Moustapha guide politique, c'est-à-dire l'homme politique bi nga xamante ni moom.
Le temporel et le spirituel.
Merci beaucoup.
Il faut savoir faire la différence.
Exactement, parce que xam nga lan moo tax? Parce que moi je connais des Moustarchidine ak ay Moustarchidaat yoo xamante ni ils sont de Pastef. D'accord ñu ak yenn prise de position politique bi sëriñ bi di jël. Te pourtant sëriñ bi mooy seen sëriñ.
Yàqul dara seen taalibe.
Yàqul dara ci seen taalibe, ñu ngi woon champ de course. Am na ñoo xam ne dinañ déglu sëriñ bi mu clash Sonko ba doyal, du yàq dara ci bëgg bi ñu bëgg sëriñ bi. Parce que ñooñu dañoo def discernement entre ki nga xamante ne moom mooy le guide ak l'homme politique. Looloo def la différence entre PUR ak le mouvement Moustarchidine. Parce que tous les Moustarchidine ak Moustarchidaat su ñu nekkoon membre PUR.
Kon kenn waxatu ko.
boole ko Non, boole ko PUR li mu am ni kon keneen waxatu ko.
Ak sympathisants yi.
Ak sympathisants yi.
Dañu am lu doole waaw.
Dañ oui, mais tey par exemple sëriñ bi su waxee ci benn dimension yi ba ci fin ba, parce que sëriñ bi démb man ñetti dimension laa ko sende bi muy wax. Benn bi mooy le guide religieux bi doon wax, wax na ci xam-xam, wax na ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam, zahiram ak baatinam, wax na sax ba wax ci julli, code yi nekk ci julli, wax na sax ba wax ci astronomie. Mu jeexalee boobu, guide bi moo doon wax, mu jeexalee ci digganteem ak sëram, maanaam mu wax ci famille bi boobu, maanaam le membre d'une famille disloquée moo doon wax. Après ci fin bi mu wax ci diggante moom ak Diomaye ak Sonko. Boobu c'était l'homme politique qui parlait. Maintenant PUR dafa bokkoon Yewwi Askan Wi, mais sëriñ bi bu leen fàtte ne moo fi njëkk a wax, génn wax ñu ne Sonko da doon tappale, gars yi di ko saaga. Mais Sonko bi mu génnee confirmé ne da doon tappale.
Moom wala jam ñaajo.
Waaw.
Waaw.
Sëriñ bi moo génne ñu Sonko da doon tappale.
Jam ñaajo de la ko waxee.
Gars yi di ko saaga, Sonko génne, sëriñ bi wax na dëgg, dëggal ko. Au lieu que ñoom ñu muuru dem jéggalu sëriñ bi, mais dañoo toog seen ruq. Léegi su fekkente ne politiquement mënatuñoo ànd, mais il a raison de dire que bëgg na ma recevoir ko, man maa bañ.
Mais kuy tappale sax noo koy recevoir?
Waaw.
Il est conséquent ak moom boppam.
Léegi loolu benn la. Ñaareel ba mooy nee na Jomaay li mu war a dox mu ngi koy dox depuis le début. Maanaam kon Jomaay liñ fi doon wax naan les ex-alliés, que ça soit muy Bougane Gueye Dany, que ça soit muy Barthélémy Dias, Khalifa Sall.
Diomaye bàyyiwu leen.
Kële nu mu tudd, Bés du ñàkk. Diomaye daf leen war a dem seeti, waxtaan ak ñoom, ndax dinañ ñëw wala duñ ñëw. Mais ñooñu ay alliés wu Yewwi Askan Wi la woon. Diomaye dafa leen war a dem seeti, waxtaan ak ñoom. Alors Serigne Moustapha firndeel na ni Diomaye mu ngi doon waxtaan ak moom bien avant lii. Léegi nag su fekkee ne Diomaye mu ngi doon waxtaan ak moom bien avant lii et que daanuñu woon gis su ba amee tamit, man daanu ma woon bàyyi xel un président de la République dem Tivaouane, dem ci ñaari kër yëpp. Léegi comme Diomaye def na ko, mais il l'a accueilli en tant que chef de l'État, mais il l'a accueilli aussi en tant que futur allié peut-être politique.
Mamadou Cheikh Tidiane, bu dee am ngeen.
Pour man loolu amul luñ ci war a nekk di ci kii daal.
Ouais, y a pas le feu.
Ouais, y a pas le feu.
Serigne Moustapha daan ndaanaan la.
Waaw, ndaanaan la.
Te jëfu ndaanaan la.
Ndaanaan la doom.
Te man taalibe la. Man Serigne Moustapha lu mu def lu ne jàpp naa ne noonu la war a demee.
Nga baal ma. Ñun daaw ak daaw jeeg.
Waaw.
Nga baal ma de, tey moom dama mel ni ku war na waxaan wax rek. Ñun dañ leen doon wax ne Sonko baaxul. Ñoom ñëpp ñu jàpp ne Sonko baax na.
Dëgg la.
Léegi tey nag bu ñu wëlbatikoo ba jàpp ne Sonko baaxul, fa lillahi alhamdu, et puis c'est tout.
Fekk si ñu.
Fekk si nañu.
Waaw, jeex na.
Et puis c'est tout.
Voilà. Loolu kese la.
Mamadou.
Oui, moi j'ai aimé la franchise du marabout, honnêtement, parce que xam nga tamit sëriñ boo ko doonee dafa am ci lu bëri loo xamante ne nii danga Waaw, dañ la fay xaar.
Dañ la fay xaar.
Waaw, léegi sëriñ bi moom na def yëfu naa fekk ne way waa damay recevoir Ousmane tout en sachant que àndutul ak Ousmane bëgg.
Jàpp na ne da koo war.
Sentiratul oui, mais yëf xam nga mbirum naa fekk yooyu noonu ci boppam, un guide religieux, un exemple mënul dox ci loolu. Luy neex nit ñi ak yooyu moom nekkul ci loolu la war a nekk. Lii kay dafa war a lii mooy dëgg te ku ko ci fekk moom mën ci ànd ak moom, mais ci loolu lay woo nit ñi. Mun na wax démb Ousmane day tappale, tey mu ne way recevoir naa Ousmane dañoo, mais bu boobaa dinañ gars yi dinañ ko xoolaat, dinañ ne mais sëriñ bi moom lan lay wax ni. Mais il est cohérent ak boppam, jàpp na ne warul recevoir Ousmane, il l'a dit, recevoir ma ko ba pare wax ñu la vérité ne man maa ko bëggul recevoir. Nit dëggu gi da ci am solo, surtout nga yor njaboot, ku nekk di dem fu ne, wax ji bari et tout, am na ci droit man wax ñu li nga xam ne moom moo ci am. Léegi oui, Ousmane léegi bu ko recevoir wala mu kii ko te nekkul dëgg ci moom, après qu'est-ce que les gens vont dire?
Ça sert à rien.
Ah.
Ma ni ça sert à rien finalement.
Oui, bu koy joxee en exemple, lan la koy joxee en exemple? Ousmane mi ko gëmloo woon ci lii laa nekk, lee laa nekk, lee laa nekk, mu dem ba découvrir ne Ousmane day tappale. Ousmane moom dem moom it ba fa mu yegg ca stade ba, àdduna yëpp tiim ko, mu ne dama doon tappale. Waaw, mais kooku nag, est-ce que kooku d'accord nga?
Sëriñ bi di ko recevoir.
Sëriñ bi ne woy dafa war a ànd ak tappalekat.
Déedéet.
Nañu waxante dëgg, loolu moom mooy wax ji. Loolu moom mooy wax ji. Et tey bu àndoon ak Ousmane laa la bëgg a wax, lan lay présenter nit ñi ne leen woy Ousmane lii, Ousmane la. Man sëriñ bi bu may buy ànd ak na ànd ak koo xam te nii kat mun na ko joxe en exemple, wan na leen lii ci parcours am, ci doxalinam, ci lii ci laa. Mais Ousmane ci lan nga ko mën a joxe en exemple? Man loolu lay laaj, wax ma ci lii rek.
Amul terme de référence.
Déet, lan? Mais lan barki dem fii la toog neen daal lekk fond Casamance. 3 milliards 700 millions.
Di xaritu Adji Sarr.
Ah.
Di xaritu Adji Sarr.
Taxaw fële ne leen damay tappale. Ñëw fële ne leen dette cachée, wëlbatiku ne leen aw ma woon argument yi. Président de parti, mais comment ce monsieur, mais tamit non, ça fait rire, mais tamit non, il faut qu'on soit conséquent, soxna si, parce que man li ma bëgg, xam nga réew mi tamit il faut ñu sérieux tamit en un moment donné.
C'est la base.
Soit dañuy fo, ñu xam ne dañuy fo, bu fekkee nag leneen moo ñu tax a jóg ñu wax ko. Mais je dis, comment une personne aussi versatile, tey mu wax la lii, suba mu wax la lële, damay tappale, aw ma woon argument, dew ma fa woon, demoon naa fa ak nag, mais lekk naa lii, lii fii laa ko jëlee pour justifier loo xam ne c'est mënoo ko justifier. Mais kooku, est-ce que vraiment war nga ko mën a jël bu ko joxee un exemple? Marabout bi bu ko defee ñu yey ko de. Mais quand il dit que way recevoir ma ko nangam ak nangam ak nangam, ça peut se comprendre, parce que aussi un marabout dafa am lu muy tekki ci doomu aadama bi. Et jàpp nañ ba ku sëriñ bi sax Wane wala di ànd ak moom, cëru sëriñ bi nañ lay jox. Pourquoi ses épouses ñu leen di jox cër boobu noonu? Pourquoi ses enfants, ñoom capitaine ak yooyu?